Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nuy seetaan, noo ngi leen di nuyu. Dellu siwaat nanu ci kàttanu Borom bi tabaraka wa taala, gannaaw bu nu sante Yàlla bu wér, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Noo ngi siyaare mboolem kilifay diine yëpp ak tarixa bu ñu mën a jiite. Ñoo ngi siyaare kilifa ga di ko ñaanal, di siyaare itam njaboot ga nga xam ne ñoo nekk ca gannaawam. Di jël nag ci kilifay diine yi, jël ci kenn koo xam ne bu nu ko tuddee mel na ni tudd nañu mboolem kilifay diine yépp nag, mu di Cheikh Sidi Maxtaar, xalifa Xaadim Rasul. Noo ngi koy siyaare bu baax, di ko doolee ñaanal kàttan, fan wu gudd wànd ak wér-gu-yaram, di ñaan itam naal yi nga xam ne naal na ko yépp, jëmale ko ci diine ji, jëmale ko itam ci mbokk gi nga xam ne moom la nekk ci bopp bi, muy njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Yàlla na Yàlla defal ko kàttan ak wér, wërsëg, ba mu yeggali mbooleem naal yi, yéen ji nga xam ne am na ko ci dëkk bi itam ci liggéey ko, ak bépp naal bu mu mën a naal ak fu mu ko mën a naale daal, Yàlla moo yore yeggali. Yàlla na Yàlla defal ko ci ak yeggali, nu ànd ko ak moom bi jaay si lu jot. Di siyaare itam nag mboolem sëti Sëriñ Tuubaa yëpp ak seexi Sëriñ Tuubaa yëpp, di siyaare taalibe yi, waaye siyaare nag téléspectateurs yi nga xam ne nag ak ñoom fu ñu mën a bokk ak lu ñu mën a doon, ñu ngi bàyyi xel site bii nga xam ne moo di alazhartouba.com, rawatina émission bii nga xam ne moo di Jataayu Mukallaf. Mu mel ni nag ni ñu leen ko waxee woon, bataaxelu mag, mag a koy jàng wala xale bu mag yar. Dellu si waat nañu tey ci sàkku téefu téléspectateurs yi, ñi nga xamante ne bii ñoo ni bàyyi xel di ñu seetaan. Su ko defee, wax nañ leen ne lépp loo xamante bi seen bëgg-bëgg la, moom la ñuy dagu. Te ñaanaatoon nañ ñu ne nañu dellu si waat Daaru Xuddoos, gisaat mag ñu ci mel ni Serigne Cheikh Ndiaye Abdou Razakh, ndax wax na ko ca waxtaan la ñu génnoon ca jamono yeenu génn noonu na woon. Wala fi dañuy faral di wax ne mag du Yàlla, waaye yàgg na ak Yàlla. Moom itam fa tabarakallahu mag la, te mag mu sàgganiwul boppam la. Kon lu baree baree bare jaar na ci, xam na ko, dox na, jàng na, te it ñaari fànn njàng yëpp benn bu ci nekk def na ko, gëstu na ko, mu di njàngum ndeyjoor muy alxuraan karim, wala njàngum càmmooñ muy français. Kon lu ci nekk def na ko te dox na, kon xam na. Su ngeen déggee waxtaanam it war a xam ne xam na. Bokk itam ci famille boo xam ne fa tabarakallahu famille lañu boo xam ne ku nelaw nekku ci, muy famille sëñ Abdou Ndiaye, sëñ Cheikh, sëñ Abdou Razakh Ndiaye radiyallahu taala anhu, yàlla na Yàlla dolli leeram bi jaay seydil wujoot. Mu nekk ci bopp bi moom sëñ Cheikh Ndiaye mii tey. Nu ñëwoon fi nag ci ay jamono, defoon nag moom émission, dellu siwaat fi def ak moom ñaari émission. Kon tey jii mooy su ñetteel bi émission ak sëriñ Cheikh Ndiaye Abdou Razakh fii ci Daaru Xuddoos. Waxtaanoon na ak nun ci jokku bokk, ñëwaat nañ fi mu waxtaan ak nun ci jàmm. Tey jii nag mu mel ni dafa bëgg a waxtaan ak nun ci li nga xam ne nag dëgg-dëgg mën nañu wax ne xam na lépp, waaye li la gën a xam mooy leen mooy ak taalube, ndax it daf cee nekk dund ko. Kon tey sëñ Cheikh Ndiaye ci ak taalibe la bëgg a waxtaan ak mbokki taalibe yi. Sëriñ Cheikh, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Ibrahima, noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom la yónni woon ci nun te wax nu ne mooy sunu royukaay. Di sant Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la nu Yàlla booleel, mu àndoon ak sunuy maam, ay doomam àndoon ak sunuy baay, ba tey jii nu ànd ak i sëtam. Loolu la Yàlla dogal, noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na yàgg. Sët bi nga xam ne tey moo toog jotaayu Sëriñ Touba, di Cheikh Sidi Al Muxtaar Mbacké, di doomi sëñ Mouhamadou Lamine Baara moom sëñ Touba, noo ngi ñaan Yàlla mu yàgg fi lool Mbacké, te lii muy liggéeyal Sëriñ Touba nu ànd ak moom ba mu sotti coleet, ne ko sëñ Fallou Mbacké baayam daan waxee. Muy liggéey bii ci Touba, di jumaa ji Sëriñ Touba ji muy defar, ak lee nga xam ne moom la sumb ca Ndakaaru, muy liggéey bu rëy boo xam ne bile sagub Sëriñ Touba la, sagub Ndakaaru la, muy jàkka jooje mu tuddee Masaalikul Jinaan. Yàlla na Yàlla def lépp sotti ci loxoom te mu àggale ko, ànd koog nun, nu ànd nun ñëpp àggale ko. Waaye Ibrahima, li ma bëgg a waxtaane tey jii mooy loo xam ne lii, man de xawma ku mën a jëriñu ci àdduna te amoo ko, mu ak taalube. Xaadimul Mustafa mi nga xam ne mi ci moom la ñuy royee lépp lu di taalube, te ndigalam la ñuy déglu ci taalube itam, dafa woowoon bis benn rakkam muy sëñ Masamba, Ak ñaari doomam, sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallilou Mbacké, ak benn jarbaatam, sëñ Mor Rokhaya Bousso. Ne leen lii ma yor, doom du ko doon ci man. Sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou daal di génn. Ab jarbaat mënu koo jëlee ci man. Lii ma yor duma ko jox sama rakk. Lees di jënd la, ku ci jënd yaa ko jëndal sa bopp, yaa ko moomal sa bopp. Loolee la koy jar lañ koy jënd nag mooy ak taalube. Ak taalube ñooñee daal di nag engagé foofee, kenn ku ci nekk la nga bokk ak Serigne Touba, daal di jël bokk googee wëlbati ko def ko ak taalube. Sëriñ Fallilou Mbacké radiyallahu anhu, nangu naa ci doomam sëñ Modou Bousso Dieng, doon sama xarit, doon sama wëlëre. May ziyaare sëñ Jili mi ko toogal tey, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool ak njabootu sëñ Modou Moustapha Falilou gi yëpp. Sama xarit woon sëñ Modou Bousso. Damaa dégg mu wax ci gémmiñam ne ma jamono ji mu nekkee Daaru Naim mook sëñ Aliou Mbacké nekk ci loxol Cheikh Moustapha, bu ñu masaan soxla dara ci sëriñ Fallou, moom mi nga xam ne sëñ Fallou ko jur, kee sëñ Modou Moustapha jur ko, ñoom ñaar bu ñu masaan soxla dara ci sëriñ Fallou, du bu ñu demee ñaan ko ko noonu, dana leen ne dem leen ci seen kii mu jox leen ko, du leen ko jox daal. Waaye bu ñu demee làq ko fi barab, jël aw kayit bind ca sëti sëriñ Touba ñu ngi sàkku nangam ci doomi sëriñ Touba, lem kayit waaye fexe ba sëñ Fallou jot ci, bu koy jàng rek fa saas mu daal leen jox loolee ñu doon ñaan. Sëñ Modou Bousso nee na ma def nañ ko ay yoon yoon, bu ñu masaan ñëw duñu dem ci sëñ bi wax ko li ñu bëgg. Moo ko sëñ Aliou Mbacke, sëñ Modou Moustapha. May siyaare sëñ Cheikh Aliou taawam bi nga xam ne moo yor kër gi tey. Nii lañ daan def, lii la moo doon wane ne sëñ Fallou ak taalube kenn rawu ko ci woon, ndax loolee ko bàyyam waxoon. Daf doon wax naan dafa jaay ak njureelam jënde ko ak taalube. Maama sa dégg itam ku baax koo xam ne kii la xam nga ko, ma xam ko, xam nañu ak taalibeem, muy maam Thierno Mbacke moom Cheikh Awa Balla ca Darou Marnaan. Waaw, Cheikh Awa Balla yaa xafaaru zunub. Maam Thierno moo doon taawu baayam, moo doon xaritu baayam, waaye moo doon taalibe baayam. Maam Thierno moo doon taalibe baayam bu wér a wér a wér, ba baayam defoon ko taalibe boppam. Te njureel gi daf ko tegoon fee, waaye taalibe gi la ko baayam jàppaleen. Te man xam naa ci lu wér, ndax maam Thierno sama xarita ba nii ndaw la na àndoon ma ak moom. Dem na ci ba baayam, xaw ma loolu àdduna xam na ko am déet, waaye dinaa ko wax tey, xam naa ñi ko xamuloon nañ ko xam tey. Sëñ Cheikh Awa Balla mi ko jur tuddee na ko doomam. Xam nga li ma wax? Sëñ Cheikh Awa Balla jël na doom ji mu jur tuddee ko maam Thierno mi taawam. Xam nga loolu fonk sa doom foofee la mën a. Boo masaan ñu ba ko wax mu ne mbaa wax nga waxtaan nga ak Thierno. Thierno rek ni sëñ Abdou Khadir doon wax naan Modou Sa moom. Lii nag Thierno ak taalib gi mu amoon digganteem ak baayam rek la. Ba fii mu nekk nii, am nay jamono am yëngu-yëngu yu amoon Daaru Marnaan. Dafa dajale mbooloo ma ci penc ma ne leen sama der bii lu ci waay wax jéggal naa la ko, sama alal lu ci waay bëgg jëlal, waaye lenn rek laa xam ne moom mënu ma ko muñal kenn. Dëkkub Cheikh Awa Balla bi mu ma dénk, kenn nekk fi di fi def loo fi warut a def. Loolu moom ko def naa la jaay sama bakkan bii. Seetal gi rek, te taalibe gu mu amoon ca baayam rek la, fonk gu mu fonkoon baayam, fekk defar na ko fa mu ko war a def, tabaxal ko jumaa joo xam ne ji panaal dañ koy seetaani, daal di jël la fa Yàlla bëgg lépp ci ku ñuy defal lu baax mu defal ko ko. Ndax ab xabru dafa am lu mu laaj, am lu mu laajul. Boo demee fii tey jii ci xabru Sëriñ Tuubaa bii, da nga ci bind fa aaya boo xam ne bii dafa wax ne innal muttaqina fii jannatin wa naar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Noonu la ñuy fonkee barabu jaamu Yàlla bu tëdd. Noonee la maam Thierno Birahim defal bàyyam fee ngir taalibeem. Encore une fois, ak taalibe man natt naa ko ci ñoo xam ne ñii damaa Yàlla damaa jaxase woon ak ñoom, dama xam seenu taalibe bu baax ba tax moom ñoom ci ñoom laa ko royee nii fii mu nekk nii. Yàlla xam na ne man sëtaataatub Sëriñ Tuubaa buy nàmp, su ma ko gisee dama koy sukkal raamal ko. Yàlla seere na li ma wax, te ñi ma koy seqal xam nañ ma xam, ndax damaa gis ñoo xam ne ñii seenu taalibe fa la taalibe mën a yem. Tàmbale ci sëñ Moustapha Falilou mii ma la limal, maam Thierno moom mi moom Cheikh Awa Balla, ak koo xam ne kii moom daa doonu taalibe ci way jure, waxoon nañ ko sànq ci beneen émission, muy Serigne Moustapha moom Cheikh Mamadou Bachir. Dégg nga sëñ bi, fii ñu ko denc tey, fekk na luy ko jiitu moom doomi baayam yi ko jiitu woon yëpp te wàññeeku, dañ leen a wuufal seen baay. Xam nga li ma wax?
Waaye sëñ Moustapha Fadilou, sëñ Moustapha Bachirou, ba mu daataan wàccub liggéey la waxoon ay bokkam ak ñi ko jege ak ñoo xam ne ëllëg si bi ñoo koy toppatoo, ne leen xam naa ñi ngi may dégg te li ma la wax duñ ko weddi. Waxtu bu Yàlla defee lu ko soob ci man, bu ma kenn dendaleeg sëñ Basiru, mag mu toll ne sëñ Basiru, kilifa gu toll ne sëñ Basiru, du fi bàyyi ko tëdd fa mu tëdd, ngay jël ku mel ne man ab taalibeem rek di ko woofal wala nga ko di ko dend ak moom. Daal defar ca barab ba place boo xam ne bii fi mu ne ma nga fa. Bés bu ma fi Yàlla jëlee nañ ma def fii, bu ma kenn wuufal sëñ Basiru wala nga ne ma bootal ci gannaawam, ndax taalibe gu mu amoon ci sëñ Basiru. Sëñ bi ñett ñi ay royuwaay lañ yoo xam te kat li ma wax dama koo xam. Wa ma shahidna illa bi ma alim na. Te kuy wax loo xamul doo ko wax ci rajo, ñëpp di la dégg. Te ñii may wax lépp lu ma ci wax rek kenn ku ne teg na ci bët. Sëñ Modou Moustapha Fadilou bii jumaa ji nekkee juróomi soroor, moo ma ko nett li ci gémmiñam de. Sëñ Fallou woo na ko ba mu ñëw, mu ne ko waaw, soroor yi jumaa ji ban nga ci gën a bëgg? Mu ne ko Mbàkke, xanaa bi gën a féeteeg yow rek mooy soroor bee tiim sëñ Modou Moustapha. Mu ne ko bi gën a féeteeg yow daal moom laa bëgg, moom nga séddale ma ko. Mu ne kon boobu mooy sab soroor. Ba fi mu nekk nii soroor boobee moom la sëñ Modou Moustapha Fadilou na ko jekk ma sa séddoo. Ma ñëwaat ci ndax tey sama xarit tey bu may joxe exemple ci taalibe, ndax man ab enseignant la, ab jàngalekat day joxe exemple ci li muy jàngale. Dañu wax ne l'exemple est un modèle pédagogique, maanaam éduquer par l'exemple, di wax loo xam ne da nga koy teg ci mandarga bu wér boo xam ne ku ne mën na caa teg bët. Sëñ Modou Moustapha Fadilou nee na ma oto ba mu jëkk a jënd, wallaahi azim, nit ñaa ngi may dégg de, oto ba mu jëkk a jënd dafa dajale mbayam toolam yépp ak li ko taalibeem yépp jox ci ay addiya ki ba ci sax am fu mu lebe xaalis fenn, dajale lépp dem jënde ko oto boobee. Ba mu génnee oto ba ca Ndakaaru, ñemewu caa dugg, dafa wax chauffeur bi ku ñuy wax Cheikh Dieng moo ko doon dawalal, mu ne ko yóbbul ma oto bi Touba, man du ma ci dugg, damay dugg ci yeneen oto ñëw, ndax oto bi ñemewu ma ci dugg te sëñ Fallou léemuwu ko. Cheikh Dieng dawal oto bi ba gaaree ko buntu kër sëñ Fallou, mu jëlee taxi Ndakaaru ñëw wàcc fii buntu kër sëñ Fallou, oto bi gaaree nii, sëñ bi romb fi oto bi dem dugg ci biir, nuyu sëñ Fallou ne ko damaa amoon daamar ju ma door a wut, ma bëggoon nga ñëw ñaanal ma ci. Dégg nga li may wax, déglu rek, da nga ree ba tudd foofu. Sëñ bi ne ko ana wata ba, mu ne ko mi ngi taxaw ci buntu kër gi. Sëñ Fallou ne ñokket ne ko doxo ñu dem ma xool ko. Sëñ Fallou ñëw wog grand boubou bi, wër oto bi, wër oto bi nii, wër oto bi ñëwaat nii, ñëw taxaw fi chauffeur bi ubbi. Mu ne ko ana doomu oto bi, am nga doom? Jox ana doom bi. Sëñ Modou Bousso daal ni Cheikh Dieng jox ko caabi bi, dafay ne ci ñaan rek delloo ko. Sëñ kii Cheikh Dieng jox ko, mu jox ko sëñ bi ne ko doom baa ngi nii. Mu ne ko ana kayit yi muy àndal? Sëñ bi jël portefeuille bi nga xam ne pièces yi oto yëpp ci la nekk, mu teg ci loxo sëñ Fall, defe na ko ci ñaanal delloo ko. Nee na sëñ Fallu téye téye doom beeg ci pièces yi ba mu yàgg, mu jël lépp def ci poosam, ne ko demal ñibbi, lii du oto gone, mag teg na ci loxo.
doom bi,
Bii oto mag teg na ci loxo. Sëñ Modou nee na fi ma taxaw maa ngi ñaq te xëf xëf, xaw ma lu may wax, waaye mu ne ko jërëjëf Mbàkke, lu bëgg lu ëpp loolu sax boo ko nangoon ma jox la ko. Daal di dem xayra, ba mu demee xayra nee na añul, toog ba ngoon mënut a reer, xamul su muy yoratul dërëm, la amoon lépp yebal na ko ci oto bi, te oto bi sëñ Fallu nangu na ko. Xoolal giig taalibe rek.
Dëgg dëgg.
Te daf koo def bànneex de, daf koo def bànneex, sant ci Yàlla bu baax. Xam nga kañ la ma nettali lii? Jamono ja nga xamee ne ji moom ak sëñ Mourtala rek ñoo fi amoon ñaari oto yoo xam ne yii ñoom rek ko amoon ci dëkk bi. Oto bu gudd gudd boobu def six portes yi mu ngoog. Ba mu ko amee ma dem fa dajeeg moom, mu ne ma Cheikh, gis nga sama oto bi ci buntu bi? Mu ne ko gis naa ko. Bii oto de sëñ bi foo ko jëlee? Mu ne xanaa sëñ Fallou ma ko jox, dama ko fayee sama oto boobee mu nangu woon. Moom la ma sëñ Fallou fayee sama oto bii, maag sëñ Mourtala rek noo ko fi am. Te loolu maa ngi koy wax addina su addina ngi koy dégg, ku ne xam ne li may wax dëgg la. Kon nag ñooñi dañuy roy waay ci taalube. Sëñ Modou Bousso Dieng, sëñ Moustapha Bachirou ak maam Thierno Birahim moom Cheikh Awa Balla. Ku bëgg a roy ak taalibe rek ñu mel noonu, boo leen xamee mën nga koo roy ci ñoom ci li ñuy def ba li ak li ñuy wax. Ba fii ñu toog di ko wax, Cheikh Sidi El Muxtaar mii tey ñu ngi ko tuddee Cheikh Awa Balla baayu maam Thierno Birahim moomee. Xamoon nga loolu? Cheikh Awa Balla. Cheikh Sidi Muxtaar yi moom la ko sëñ Baara tuddee, ndax diggante sëñ Baara ak sëñ maam Thierno Birahim ak sëñ Cheikh Awa Balla dañ doon benn, ndax ñoo bokkoon fu ñu dëkk ba noppi bokk gi seen bokk ñu rafetaloon ko lool.
Ba moo tax sëñ Sidi Moxtaar mii tey way juru maam Thierno Birahim moom Cheikh Awa Balla moom lañ ko tuddee, yaa xafaaru zunub moom lañ ko tuddee. Léegi nag li ma gis te foofu mooy waxtu wu sëñ Sidi Moxtaar ne soxla naa liggéey lu barab sàngam, maam Thierno Birahim xamatul këram fu mu féete, day boob luy doon këram dem ca liggéey ba, te fekk liggéey ba jeexul kenn du fa jóge. Ànd ko rakkam yëpp nag, sëñ Modou Moxtaar ñoom ak sëñ Ateex ñoom ak sëñ Modou Mahfous ñoom, ñoom ñëpp lay buub yóbbaale. Fekk liggéey ba àggul kenn sañu te yëngu. Xam nga loolu ba tey ak taalibe la koo xam ne mënoon na danaa yebal taalibe yi toog ca kër ga, waaye day dem ci àll ba di nekk ci mbaar yeeg ay baas ak lu ne di ca fanaan, ànd ak rakkam ba keroog liggéey bay jeex. Noonu la koy defee. Ba tey boo gisee sëñ Saliou bu ma saan jox liggéey Xelkom bii, noonu la daan def ay na lépp. Mel na itam am na koo xam ne kii faaw ma tudd ko ci taalibe, muy radiyallahu sama mag, sama xarit, sëñ Mouhamadou Moustapha Fadilou Fall, sëñ Modou Aminta Fall. Bu ñu masaan ne Xelkom fu mu ko fekk fa lay booboo daal dugg ci oto ne gaa ñi fekk leen ba Xelkom, daal di ne Moustapha Fall wala ak Fallou Fall mii dem leen wuti taxas def ko ci buntu néeg bi, buntu kër gi ñàkk ko, kenn duutu fi dugg ba keroog Xelkom ji di jeex.
Ñu gën koo miin turu sëñ Modou Aminta Fallilou Fall mi nekkoon xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhuma, yal na Yàlla dolli seen leer bi jaay seydil wujoot. Foofu defe naa ne am na solo, mooy li ma leen waxoon ci waxtaan bi, yéen a ngi bàyyi xel bu baax waxtaanu Serigne Cheikh Ndiaye Abdou Razakh ci site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com, ci émission bi nga xam ne moo di jataayu Mukallaf. Defe naa ne tey lu baree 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 bari yees xamul woon xamees na ko. Liñ ci métti rek mooy li duuf lépp ci nag bi dafa xajandoowul benn yoon ci cin li. Xanaa rek maam Thierno sunu caméraman bi ak sunu réalisateur bi laay àndal ñu dem resi ànd ak sunu sponsor officiel yi dellusiwaat ci biir waxtaan wi, joxaat sëñ Cheikh Ndiaye Abdou Razakh kàddu gi.
Allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woon léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah Kool Touba mi baax na fi kat. Mu ngoog kon sëñ Cheikh, yaa ngi woon ci jàmbaar yi lislaam, waaye nag ñu daan ko wooyee nangu ndigal. Mu mel ni Taalibe bu ñu koy wax itam, faaw xel yëpp danañ dem nag ci ki nga xam ne daana jàngale ak taalibe te kenn xamul ko jàngal ak taalibe, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin.
Ak taalibe, lépp loo xam ne lile Yàlla dana ko ubbi ci bunti wërsëg ak bunti xéewal ak bunti defaru tey ak ëllëg, ci taalibe lañ koy amee. Cheikh Ibra Fall jëkkul ci sëñ Touba, fekk na fa ay nit, waaye ba mu ñëwee daa fekkoon sama classe gi ak yenn mag ñi ñàkk xam ñi, buñ toogee fi sëñ bi tàllali tànk wala ñu feranglaayu wala bu ñuy wax di ko joxoñ wala di yëkkati baatam ci kaw di wax wala bu moom daal def defin woo xam ne wii niru Cheikh Ibra moom loolu rafetlu ko. Yaa ngi dégg? Ba Cheikh Ibra Fall ñëwee, ku yëkkati loxo fi sëriñ mu ngadd, ku wax ba yëkkati loxo mu toj sa nopp, ak noo mënti toll ak koo mënti doon, boo tàllalee tànk mu dóor caw yet bankal. Sëñ Tuubaa kenn nekk fa mu di tàllali tànk, boo waxee ca kaw mu ñëw ne la fuuf pes, waxal ndànk. Sëñ Tuubaa kenn du yëkkati kàddu sut kàddoom. Nekk ci loolee di yar mag ña fa nekkoon, di yar mag ña fa nekkoon, ba am ci ñoo xam ne dañuy rocc ko naan sëñ bi sa dof bii kat man mënatumaa nekk ak moom, sa dof bii de bu fi gënul kër man damay dem. Maa ngi dégg sëñ Baara Mbooj menn moom sëñ Baara Mbooj. Sëñ Baara Mbooj moom sëñ Modou Aminta Fall laay wax sax man.
Ah waaw.
Moom la tam dëkk Mbàkke. Sëñ Baara Mbooj, yow de kon sama doom nga. Sëñ Baara Mbooj maa dégg mu ne ca yooyee jamono sama maam sëñ Darou Assane, gannaaw ñëpp xam nañ ne Cheikh Ibrahima mbokkam la, mag ñi dañoo dem fi moom ne ko waxal ci dof bii, gannaaw sa mbokk la kat mi ngi tas kër gi kat, te sëñ bi li mënu ko wax dara, waaye yow gannaaw mbokkam nga woo ko wax ak moom. Cheikh Ibrahima, sëñ Darou ne leen waaw dinaa wax ak moom. Sëñ Darou Assane sama maam moo jur sëñ Abdou Razakh mi ma jur. Daal di woo Cheikh Ibra Fall ba ñu génn ba dem nële, mu làmb poosam yëkkati ci ab lim ci xaalis jox ko, ne ko lii ngay def kat su ma ko mënoon man mii dinaa ko def, bu la ci tax kenn tax a dellu gannaaw, jàppal ci lii ma neexale la.
Kooku de yokk xar mi karaw, loolu yokk xar mi karaw nag.
Li bul bàyyi de, bul bàyyi de, am maa la neexale lii. Maa dégg sa baay Baara Mbodj nettali ko te bilaay mi ngi may dégg, wala boo dee boo ko waxee na ne maa ko wax. Xam nga ne kon ñooñu ñaar kii dafa mënoon lii te kee mënu ko woon rek, waaye gannaaw mi ngi koy defal te moom benn lañu.
Kontaan na ci rek.
Ah, kontaan na ci rek. Waaye ba mu ñëwee, ba ñëwee ci mag yi maa ko dégg li ma la wax, na nga ko defee noonu ma la ko waxee nag, te mag ñi defee ne noonu di ko gëdd, di ko gëdd. Seef naa ko waaw baax na, bu soobee Yàlla naa ko def. Xam nga ñoom ñaar rek xam la ñu waxante fee. Ñii waxoon bi ñëwee defe nañ ne moom lii fi soppiku na, waaye keroog la wàllu gën a aay. Dañoo mujj rek xam ne kii moom li mu nekk dëgër na ci te du dellu gannaaw mukk mukk ci àdduna. Loolee law naa law a law ba teq doomam yépp nag. Kenn ku ci nekk bu ma la jàppaloon tey jii ne meloon ci taalube, da ngay xam ne rek ak taalube rek am njëriñ. Ba ci sëtam yii fi nekk tey jii, sëñ Modou Aminta Fall moo jiitu woon ci sët yi, radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla yërëm. Tey kii fi toog tey di sunu mag, di sunu xarit, di sunu kilifa, mooy sëñ Cheikh Jëmb Fall. Sëñ Cheikh Jëmb Fall ak sëñ Abdourahim Fall radiyallahu anhu ak sëñ Moussa Fall moom ak sëñ Fallou Fall ak sëñ Modou Aminta Fall ànd nañu dugg ci sama néeg bii may wax ak yow. Sëñ Modou Aminta Fall toog ci lal bii. Li ma lay wax du keroog ba sëñ Cheikh Mariam mu nelawee, mu dem di ko jaale ji, fii ci man la jaar, ma boole ko ku ko yóbbu ca kër ga. Waaye boo gisee sëñ Cheikh Jëmb Fall duggul ci néeg bi sax, fee ca buntu ba la sukk, fee la sukk ne wopp gaa ñi ci des am di ndugg toog. Waaye ba mu toogee fii ci lal bii, ñu ci des kenn yëngu yëngu rek sax rek kenn defu ko. Man la woo ma ñëw sukk fi kanamam, mu ne ma damay dem jaale ji sëñ Cheikh Mariamu, waaye man buntu kër sëñ Daaru, kër sëñ Daaru yaa fii sama bunt, su ma fay dem ci yow laay jaar. Ne ma léegi nag ma woo, nag ma wutal ku ma àndal mu yóbbu ma ca kër ga. Ma ne ko du ma la wutal kenn, man maay ànd ak yow. Daal di jóg sol sama mbubb, nu ànd dugg ci oto bi, oto yi jiitle. Xam nga booba jamono sax metti woon na Ibrahima, ndax booba laay door a daanu sama feebar bii. Oto yi bari ci sama buntu kër gi. Waa koñ bi bu ñu ko déggee, bi ñu séenee oto yi defee ne damaa laax, damaa faatu. Waaye kon ak taalibe Ibrahima, ak taalibe rek a mat a am, ndax Sëriñ Tuubaa kat lu mu liggéey, lu mu am, ak taalibe ko may. Ndax mën na maa indi ay bayit yu baree baree bari yoo xam ne yi war na ko ne moom taalibe yonent bi la, ba ci xaadimu rasul gi mu tuddee boppam, jaamu yonent bi. Ndax ku Yàlla bind rek xaadimu rasul nga. Waaye menum Sëriñ Tuubaa donc moo ci tudd xaadimu rasul, ñëpp xam ne moom moo ko moom tur woowee. Dégg naa ko wax ne boo demoon ba Chine wala Japon, fa àdduna yem, nga bind ab leetar kaste ko def ca xaadimu rasul, Du dem fenn fu dul Tuubaa gii. Te pourtant romb na ay Xaadimu Rasuul yu baree baree bare de, waaye moomuñu tur wi. Ki ko liggéey ba moom ko moo ko moom. Ma ngay wax fu bari naan, boo demee cee mooy bu ma nga naan wasilati li maliki rafihi muhammadin xayril wara shafihi. Ma nga naan anta zuluki ca mooy bu anta zuluki ilal maliki maa lu fooki muxti naqaayi. Yaay sama jotluwaay ca kilifa gu mag, ci yow laay yem, yaay sama lépp, yaay sama kilifa, yaay sama royuwaay, yaay sama ki ma bëgg. Wa huwa akwal wara xalxan wa xulxan rahara wal mislu xattu lam yura walam yura fi chiyami. Waaye loolee am na mag yu ko fay. Foofu laay daaneele nag. Sëñ Bay Jaxate def ko ne niroo nga ak Yàlla aw defiin, niroo nga ak nit ñi aw doxiin, kenn du la xam, kenn du la miin, Yàlla nga yow juy niru nit.
Dellu ci nga ne.
Niroo nga ak Yàlla aw defiin, niroo nga ak nit ñi aw doxiin, moom Xaadimu Rasuul, kenn du la xam, kenn du la miin, Yàlla nga yow juy niru nit. Loolu la ko sëñ Bay Jaxate wax. Sëñ Moussa Ka mii nga xam ne mbokkam nag ci wet daf ko ne doo Yàlla, doo yoneen ba, doo malaaka, bokkoo ci kaayi naat yi, doo Moussa Ka. Waaw, kon comme sëñ Tuubaa lu mu doon?
Kenn xamul kay.
Kenn xamul sëñ Tuubaa lu mu doon. Liggéeyal yonent bi rek ko may nag, jël yëppam jox ko yonent bi. Wasilati li maliki rafihi muhammadin xayri wara shafihi. Sama jokku, sama wasila jëm ca ku mag muy suñu borom subhaanahu wa taala, mooy Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sama lépp ci moom laa koy jaarale, soxlawuma leneen. Am na sax fu ma gëstu man mii wax ak yow ci ay téere baatin yoo xam ne yii gis naa ku baax ki bind ne ñaan gii képp ku ko ñaan boo ko jeexalewul salaatu ala nabi moo ngelawayam.
Sëñ Maam Thierno, ñaan googu nga xam ne sëñ Cheikh Ndiaye Abdou Razakh lay bëgg a baaxee nag ñi nga xam ne ñëpp ñoo doon seetaan waxtaan bi, yal na Yàlla defal na ci lépp lu kawe sunu njortu ci aw yiw bi jaay su jut. Xam naa ci la ñuy tëje kon émission bi tey, def ko tàggatoo. Sëñ Cheikh Ndiaye, nga baaxee bokk yi nga xam ñu lay seetaan ñaan googu.
Allahumma salli ala sayyidina muhammadinil kaafi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi washfini bi jaahihi min kulli daayin ya shaafi. Allahumma salli ala muhammadinil kaafi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi washfini bi jaahihi min kulli daayin ya shaafi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nga koy tëjee. Moo wax ne boo ko waxee jàngoro ba nekk ci yow. Wallaay ba ma koy wax man mi ba ma ko benn naar di jox ci hôpital principal boobu, daanaka sama digganteeg dee moom 2 centimètres la. Li sama benn doomu bàjjen doon wax naan dem naa ba seen kàdd ga. Waaye maa ngi sant Yàlla ba léegi 12 at ci ren. Maa ngi sant Yàlla bu baax, te man ñëpp xam nañu man ko demoon laa ba noppi.
Yàlla fi Yàlla gën a dolli bay.
Ci képp ku ma dégg nga ñaanal ma Yàlla mi nga xam ne mii moo ma defoon na ma defoon ba ma nekkoon sawarte, nangoo jàng, nangoo jaxase ak nit ñu baax ñi. Sëñ Saliou Mbacke mi tegoon ma ca kaw, ma jekki-jekki Yàlla ne teg sama cër yi, téyel ma sama wetu càmmoñ gi lépp. May ñaan Yàlla képp ku may dégg nag ma ñaanal Yàlla tàggale ma ak jàngoro ji ba ma mën di jaamu Yàlla ni ma ko war a defee, ndax damaa mën fi mu ne su may julli damay gapparu, su may jaamu Yàlla dama ko bëgg defe na ko nit ñi defee, di ko di sujjóot, di jóg di taxaw. Te loolu fi mu nekk nii 12 at ngi nii mënuma ko. Cib siis laay toog di julli wala ma gàpparu fi suuf di sëgg ko siggi, te loolee neexuma. Maa ngi ñaan Yàlla képp ku ma ci mën a dimbali ci ñaan na ma ci dimbali ba ma tàggoog lii. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Defe naa ne mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan nag alazhar touba.com, Serigne Cheikh Ndiaye Abdou Razakh, seen mbokkum jullit, seen mbokkum deret, seen mbokkum taalibe, di seen wëlëre, wax na leen waxi jullit. Ndokk bi nga xamee ne ay jullit la ko wax, ndokk bi nga xamee nit waxi jullit la wax, moo di ñaan bu doon doy kenn dootu ñaanal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon wax na ne képp koo xam ne lii dugg na sab nopp nga dégg ko, mu ngi sàkku nga ñaanal ko ci borom bi tabaraka wa taala, xeebul wenn làmmiñ, ngay ñaan lii nga xam ne moo dox digganteem ak jaamu Yàlla na mu ko bëggee, yàlla na Yàlla teggil ko ko, yàlla na Yàlla teggil ko ko, yàlla na Yàlla teggil ko te bañ koo teg kenn, yàlla na Yàlla delloowaat ko ci ak cawarteem, wéral ay cëram. Yàlla mën na ko, ndax ni Yàlla di wàccee jàngoro ni lay wàccee liy saafara jàngoro. Kon képp koo xam ne seetaan nga ko, yàlla na Yàlla def nga ñaanal sëñ Cheikh Ndiaye Abdou Razakh lii nga xam ne moom lay sàkku ci mboolem jullit yi, ñu ñaanal ko Yàlla teggil ko Tëraayam bi nga xam ne moom la tëdd ba tee ko war a mën a jaamu Yàlla nam ko bëggee, donte mi ngi ko def ci yéene itam mu di ko defee nam ko bëggee. Yàlla mën na ko te ñaanal nañ ko te ay jullit lañu te Yàlla doxoon astajib lakum la wax, ko déggu ñaan la. Kon sëñ Cheikh Ndiaye Abdou Sakh, man day maa ngi tàmbale man di ñaan na Yàlla na Yàlla teggil la ko bi jaay si lu jot, man ak ñi nga xamante ne bi ñoom laa àndal ci liggéey bi, ba ci nag ki nga xam ne mooy borom site bi di sëtub Sëriñ Touba di sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Maam Mamor Mbacke moom sëñ Mourtada moom Xaadimu Rasuul. Noo ngi ñaan ci barkeem Yàlla na Yàlla teggi mboolem jàngoro yi bi jaay si wujjóot, jàngoro ji la tëral Yàlla na ko Yàlla yëkkati bi jaayi Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ci nam gën a gaawee rek. Yàlla mën na ko, Yàlla moo yor gaawaay, moo yor yeexaay, ci Yàlla la ñuy ñaan mu gaawal ko bi jaay si wujjóot. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Kon ñu xamal leen ne lii moo nekkoon seen émission jotaayu Mukallaf. Ñu nekkaatoon fii ci kër sëñ Cheikh Ndiaye Abdou Razakh ci Daaru Xuddoos. Bu ñu nee sëñ Cheikh Ndiaye Abdou Razakh nag, mooy taalibe ci kër sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Mbacke Madina. Gis naa leen, wax naa leen ne photo bi ngeen di gis, waxtu ngeen gisee émission bi rek gis ngeen photo bi, kooku mooy sëñ Cheikh. Moom rek la gëm, moom rek la bëgg, moom la sopp ci xolam, te it mënut a wax te waxu ko, ndax loolu mooy li taq ci aw làmmiñam. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm itam équipe technique bi nga xam ne ñoom laa àndal, mu di caméraman Maam Thierno Faye, réalisation sëñ Sohib Mbacke Mar, reçu ñu ànd ci ak sëñ Lamine Touré. Di leen jox dox daje incha allahu beneen émission ci yeneen i jamono ci beneen thème. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.